Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax, ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex, mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw, mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si àllarba gi yem ak 23 ci weer bi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, chef de sécurité wu Erdogan ba ñu biral ni daal dafa génn àddina ca inauguration stade Sénégal bu bees bi gannaaw attaque cardiaque. Bassirou Thiam ma ñu tegoon loxo ci génn àddina jula bi di Ndongo Gueye mujj na nangu ni daal moo ko faat, danañu ci dikkaat. Meeru Jàmbati bu bees bile ñu fal 23 ci weeru janvier la ñu ay xabaar di xamal ni wuy jin boromam. Lu bees juddu na ci mbirum Baye Modou Fall booy jinne ca na ngeen ko xamee ak itam ñamu doon àndal ci jëfam ya. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxir lu tuuti, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xabaar yi. Lu bees juddu na ci mbirum Ndongo Gueye ka ñu ca doon duut baaxam di Bassirou Thiam ma doon weddi boobaak léegi ni moo ko faat. Mujj na nangu la ñu di ko toppee ba ko magistrat bi xamalee élément ya ca dossier ba yépp. Bassirou nangu na ni daal moo faat Ndongo Gueye ni ñu ko Libération di xamalee. Dëggal na nag anam wala enquêteur yi wax ni daal noonee la mbir ma demee. Ba nga xamee ni dibéer 13 ci weer wi, Ndongo dafa demoon këram fayeeku ji ko rek 6 million ci sunu koppar. Bas nee na xeex moo ca toftani woon, mu xoj ko rek ba ni muy seddee. Fa l'enquêteur yi wax ni daal dafa wàcc rey gi. Bassirou Thiam nee na daal Ndongo Gueye moo ko njëkk a song. Nangu na it ni moo sànni téléphone ba ca géeju Malibu laata muy dem marché Thiaroye jënd ji rek ay saak. Guddik altine la bàyyi néew bi ca Cambérène ci ab woto ba nga xamee ni rek mbëkk naa particulier. Ginnaaw loolu nag, Bassirou Thiam placé woon nañu ko sous mandat de dépôt, di ko toppee assassinat avec acte de torture et de barbarie, recel de cadavre ak itam vol. Teg nañu daan Baye Modou Fall ma ñu gën a xam ci Boy Djiné ak nawleem ya gannaaw rek seen mujjanteeli rëcc. Àllarbay tey jilee la ñu leen wanale àttekat ba. Magistrat ba nag teg ci ndoddi Boy Djiné 6 weeru kaso yu muy tëdd. Nawleem ya nag ku ci ne dana tëdd 3 weeru kaso. Ñii di garde pénitentiaire nag yeewi nañu leen. Avocat wu Fall bi nag di wax ni yaakaarul ne mën na interjeter appel, waaye daal dana saafonteeg assistant bi, xool la mu xalaat ci ndogal ga magistrat ba jël. Moom nag gis na ni décision bu sedd la. Àllarba 16 lañu ko tekk ci boppi mairie bu Jàmbati ca Bounkiling féeteeg Sédhiou. Sadia Mandiang génn na àddina, ña ngi ko faloon rek gannaaw ngoonu ko 23 ci weeru janvier ci élection ya fi amoon. Naataangoom ya bokk Benno Bokk Yaakaar nag di ko seddeel ni ndaw la su bëggoon liggéey. Dakar Buzz ngi koy jàll waa këram, di ko ñaanal su fooyaf ci kawam. Gannaaw ba ñu newee woon di xeex ngir ñu criminaliser ngóor jigéen, Jamra wubbeeti na rek beneen front jëm ci Grande Loge maçonnique sénégalaise ba ñuy dalal gaaw 26 ca Ngor. Ci ab communiqué bu lay fësal, bureau exécutif yu Jamra ak Mbañ Gàcce du mooyu woon rek ci seen congrès inédit ba doon am 2 ak ñetteeli fan ci weeru Février atum 2018 biral nañu geneen ndaje gannaaw ba ñu waxee ni daal franc-maçon yi dañu jugaat. Ñaari kuréel yi di xam ne ni daal franc-maçon yi dañu ñëwaateek doole. Seen xew-xew gaa nga fas yéene amee ca seen bërëb ga ñu samp Ngor, 26 fan ci weer wi bu 11h jotee. Niki noonu nag Jamra ak Mbañ Gàcce di femm ci seen jëf yu ñaawa yooyu le. Musée wu stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio ba ñu dippee Pape Bouba Diop, mbégte la nag ci askan wi yépp, rawatina rek ñay yëngu ci wàllu football. Njiital réew mi Macky Sall, ba nga xamee ni rek jël na kàddu ci kanami mbooloo ma fa teewoon, gërëm na Sadio Mané ci geste bu rafet ga mu def gannaaw rek ballon d'oram ga mu jël def ko ci musée wu Pape Bouba Diop ngir jàppale ko football sénégalais. Ca xew-xew inauguration ba nag, jongante doxoon na ca diggante légende yu Afrique yépp. Fadiga nag moo dugal bal bu njëkk ci boobule stade, mu di histoire bu kenn dootul fàtte. Gannaaw loolu nag mu delloo njukkal Pape Bouba Diop ci anami feccam googule mu tàmmoon di def bu amee ndam, askan woon nag bég ca lool. Xew-xew bu yàññi la ñu jagleeloon rek stade Abdoulaye Wade bu bees bile féete ca diwaanu Diamniadio, gannaaw ba Sénégal ñëwee champion d'Afrique 6 fan ci weex wi ñu nekk. Coupe ba itam teewal nañu ko ca biir stade ba, ci ay yoxoy Crépin Diatta ak entraîneur Baliou Cissé la ñu ko andee, da di koy wanele waat ak askan wa fa teewoon yépp. Ay jëf yu desee teggi ne amoon nañu rek ca xew-xew inauguration bu stade Diamniadio bu bees ba ñu dippee Abdoulaye Wade, mu di lu askan wi ñaawlu lool. Ci digg xew-xew ba nag, ci teewaayu ay njiitu réew ak i ndombol tànki football yu àddina wërngal këpp, ay ndaw ñoo di woon sànni ay xeer ci façade intérieure infrastructure ba. Ci noone nag ñu toj fa ay vitre. Gannaaw loolu itam ñu jot fa jàmmaxloog takk der ya ñu tegoon ci bërëb ya ngir ñu jëmmal yoon. Gannaaw ba mbokkee ci woykat ya ñu tànnoon rek ngir ñu bégal mbooloo may teew stade ci xew-xew ba woon foofule, Faramareen ba dafa mujj ñibbi. Waale nag ab mbooloo mu takku moo ko gunge ba nga xam ne rek gedd na gannaaw xeetu sabotage ñu biraloon ni am na fa. Libération di ñu xamal ni Faramareen bi daal dafa gedd ndax dañu dugal beneen woyu artiste fekk moom moo waroon a presté. Journal bi di ñu ci dolli ne Ndiaga Ndour, rakk ci Youssou Ndour bu groupe Futurs Médias, moo ne woon ci régie ba. Chefu sécurité bu Erdogan, turam di Hayrettin Eren, moo ñàkk bakkanam ca xew-xew stade Diamniadio bu bees bile. Bu nu sukkandikoo ci Vox Populi, bi 18h jotee jàpp 19h la kawteef ga am. Élément yu sapeur pompier nag ñoo ko jëloon defal ko soin yu njëkk ya. Niki noonu nag délégation ba ba woon Turquie nanguwuñu woon secouriste sénégalais ya laal Eren. Ab médecin wu délégation présidentielle ba moo mujj rek évacuer Eren, borom bi def mu mujj ñàkk bakkanam. Présidence, ministère des sports ak Fédération sénégalaise du football, kuréel yooyu yëpp nag ay invitation gratuite la ñu séddale woon askan wi, waaye daal am na ñu sa profito feesal seeni poche. Ñenn ñi nag ña nga doon jaayee invitation yi 600 ci sunu koppar. Takk der ñoo mujj bàyyi xel lu ni mel gannaaw ba ñu leen boole, ñu mujj leen teg loxo. Njiitu réew mi Macky Sall mooy xam le ni la sport di dajale mooy wane ni daal benn nation dong lañu bu tënku ci devise am mu di « Un peuple, un but, une foi ». Loolu waxal rek mu dippee stade Diamniadio bu bees bile ka mu fiwtu di maître Abdoulaye Wade, nekkoon njiitu réewu Sénégal, gannaaw ba ñu ci waxtaanee ñoom ñaax ba mu nangu ko. Loolee nag mu jublu ci rek delloo ko njukkal ci parcours am ci wàllu wu ne ba ci rek la mu fi ne woon njiitu réewu Sénégal. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Ba tey ñi ngi yëy yàbbi ci bouteille ba Gabaski defoon rek turu gayndey Sénégal yi ca finalu Coupe d'Afrique des Nations ba doxoon diggante Sénégal ak Égypte dibéer 6 fan ci weer wi ñu nekk. Gardien de but sénégalais bi di Edouard Mendy, la muy ragal nag moo di tóob am ci tanière bi ba nga xam ni rek ñenn ci joueur sénégalais yi seeni tur newoon ci bouteille bi bokkuñu rek ca ña doon tiire ak anam wi égyptien yi dafa dak ba xam rek xabaar yu ni mel, loolee du ko jaaxal. Ba nga xamee ni bokk na ci légende ya ñu invité woon ci xew-xew stade bu bees bi, Salif Diao yëkkati na ay kàddu gannaaw seen jongantey gala ba. Rafetlu na loole ñu fa tabax. Ci ay kàddoom nag, doon sénégalais mbégte la ci moom, ak stade bu bees bi nag amatuñu dara lu ñu ñeewee rek européen yi. International sénégalais bi di ci dolli naan Sénégal dafa yelloo stade bu ni mel. Bég nañu it ca la ñu leen tànn ci légende yi ñu teewee bile xew-xew. Seen xel itam dem na ci ñi fi dëddu. Njiital fédération camerounaise bu football Samuel Eto'o mooy rafetlu la ñu fi samp stade bu bees ba ñu tuddee maître Abdoulaye Wade. Ci page Facebook am nag, ex joueur Barça ba yëkkati na fa ay kàddu di xam ne ni Mbégte la am ci la mu fekkee xew-xew stade de classe mondiale bi ak itam rek ndamu Sénégal bi. Dafa rafet ñu di gis Afrique muy jëm ci kanam ci lu baax. Mu ciy teg ni di jaajëfal rek njiitu réew mi Macky Sall ak peuple sénégalais bi yépp ci lu rëy lii, ndax ndam la ci Afrique wërngal këpp. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, ñu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.